اللهم صل وسلم على سيدنا محمد تاج حقائق أنوارك الذاتية وسر أسرار تجلياتك القدسية، من تفجرت منه ينابيع الحكم الإلهية والمعارف اللدنية، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين، ورضي الله عن صاحب الختمية والكتمية سيدنا وشيخنا أحمد بن محمد السالمي التجاني، وعن جميع خلفائه وأهل طريقته، ورضا الله عن جميع المؤمنين. Mbokki jullit yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, seen mbokk, seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao moo dellu si ànd ak yéen ci seen xayaatu saxaaba, mu di dundu ñu baax ñi nga xam ne ñooy saxaaba ya àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Saxaaba ya nag amoon nanu ay mag ñu ca nekk, ku mel ni Seydina Abu Bakrin, amoon na ay jeunes ku mel ni tabarakallahu Seydina Ali ibn Abi Talib, amoon na itam ay jigéen ku ci mel ni kii ñu bëgg a waxtaane di Ummu Mihjan. Kon tey suñu waxtaan ñu ngi ko féetale jigéen ju baax ju tedd ju ñuy wax Ummu Mihjan. Mu nekkoon jaam bu ñuul bu ñu réere woon askanam, ndax jaam la woon ci benn famille ci famille arab yi, kaanat ummatan li xayin min axyaai al arab fi Makka. Mu yàggoon ci ñoom di leen liggéeyal ba bis nag ñu goreel ko. Wante bi ñu ko goreelee amul fu mu jëm, te yàgg na nekk ak ñoom, moo xam ne bàyyi leen dem feneen da koy yokk tumuranke. Kon dignitéem moo di goreel nanu ko. Wante nag kóllëre ak yàggaay tax na bu leen bàyyee dem feneen itam mën na wéet, mën na sonn, te loolu du sécurité ci moom ndax jigéen la. Mu ñaan leen nekk ak ñoom, continuer di leen liggéeyal nam leen daan liggéeyale, su ko defee ñu koy dundal, ndax li ëpp ci dundam def na ko ak ñoom, ñoom itam ñu nangul ko loolu. Mu nekk ak ñoom nekkin bu rafet ba Yàlla dogal bis seen doom ju jigéen, ñoom famille boobule, amoon ku ko bëgg ci ñaan ci ko soxna, ñu may ko ko, mu war a def nag mariage am wala céetam. Bokkoon na ci aaday arab ci Makka mooy sa bisu céet dañu lay wutal robb bu rafet, mu ànd ak nag benn écharpe boo xam ne dañ koy liggéey ci der, daldi koy doore def ci or. Xale bi nag ñu wutal ko ci bu rafet bu cher, tabarakallahu, mu war a préparer céetam, te loolu itam nekkoon lu nu fonk, ndax robb bi ñuy wutal seet bi mu di marié bi, su amul genre écharpe boobu dafay mel ni kenn mayewu ko, dafay mel ni itam daanaka rek deful xewam na mu jaadoo. Tabarakallahu, mu mel ni ndaw si nag war a préparer boppam Wante mu tànn Ummu Mihjan di jaam bu ñuul boobu nekkoon seen kër pour mu ànd ak moom. Tabarakallahu, bu doon ne ci salon la, ñu ne moom la tànn mu ànd ak moom ca salon ba pour maquiller wu. Mu àndoon ak moom ne ko dama bëgg sangu, toilettu, sol samay yére. Ñu ànd nag ca fa mu war a sangoo. Ku ne xam na ne jamono bu njëkk ba douche yi nekkuloon ci kër yi. Ñaare da nga daan làqatu rek ci wanag nga sangu, wala nga làqu ci garab sangu. Tabarakallahu, am ñu ne déedéet, ci wanag wam doon sangoo daf ko jël moom robbam boobu ànd ak écharpe boobu nga xamante ni mën na ko takk ci baatam, mën na ko takk ci ndiggam. Tabarakallahu, fu mu ko ci takk rek day rafet. Mu jël nag robb ba, mu jël écharpe boobu teg aj ko ca fa mu doon sango. Am ñu ne déedéet, daf ko dénk ndaw si ne ko téel ma ko, daal di dugg di sangu. Waaye ala kulli xaal, bu mu ci mënti doon daal, fa mu tegoon écharpe boobu nga xamante ni ñu ngi ko liggéey ci soie wala ñu liggéey ko ci der, wante doore ko ba mu rafet, nga xam ne lépp dañ ko wër ba liggéeyee or. Tabarakallahu, comme dafa nekkoon écharpe bu xonq ànd ak or biñ ci def, mu xaw a niru yàpp. Am picc mu ñuy tuddee alxidaa, mu di genre picc boo xam ne picc yi fàdd ca la bokk, ndax yonent bi waxoon na ne xamsu fawaasiqa tuqtalu fi lxilli wal xaram. Juróomi saay-saay a ngi nii yoo xam ne ci rab yi mënees na leen a rey ci xurumu Makka ak ci xill ba, ndax Makka lépp lu dugg ca xurum ba kenn sañatu ko rey. Waaye yonent bi nee na juróom yii buñ fa duggee na ngeen leen rey. Bokk na ci juróom yi nag picc mi ñuy tuddee alxidaa, ndax picc mu bon la woon, dafay këf, dafay sàcc. Bi soxna si duggee ci douche bi di sangu, daa di jël écharpe boobu mu di fulaar boobu, daal di koy teg ci kaw fa muy sango, mu séen ko moom picc mi, foog ne yàpp la. Kon fa mu doon sangoo nekkul ca biir kër ga, kon ca biti kër ga la. Looloo tax picc mi mën a am accès, mën a jot tabarakallahu ci écharpe boobu ba mën ko sàcc. Picc mi daldi naaw. Bi mu naawee ba tiim écharpe bi, daldi koy këf, naaw ak moom dem. Ah, soxna si yëgul moom Umu Mihjan, waaye mu ngi ci biti di ko xaar. Ndaw si bi mu sangoo ba noppi, mu génn ne waaw, an sama écharpe bi ma tegoon fii, war ko booleeg sama robe de mariage bi ma war a sol? Mu laaj boppam, gisul dara, mu yuuxu. Bi mu yuuxoo daa di woo mbokkam ya. Thumma saaxat bi ahliha wa jaa'u. Mu daldi wax ne man dey fii laa tegoon sama écharpe bi te gisuma ko, te Ummu Mihjan moo ma gunge woon. Ñu ne kon nen ko woo laaj ko. Ñii ne déedéet, dafa génn laaj ko. Ummu Mihjan ne ko benn picc moo ko fi këfe yóbbu. Mu ne ko dangay fen, daldi koy dóor, yuuxu, Daa di woo waa kër gi, ñu laaj ko, mu daal di giñ ne leen: wallahi axadahu tairun fi sama. Benn picc mu ñëw wax alxidaa moo ñëw këf ko, naaw ak moom, yóbbu ko. Ñu daal di koy rey ne kii daal moo bari caaxaan, est-ce que kon sàcc ko? Picc lan lay doyee écharpe, benn fulaar boo xamante ni fii lañu ko teg, lu ko am picc di doyee? Fekk picc mi li tax mu jël ko du dara lu dul dafa foogoon ne yàpp la, looloo tax mu jël ko. Ñu laaj ko, mu dellu wax leen lam leen waxoon, ne leen: wallahi axadahu tairun fi sama. Ñu dóor ko dóor yu metti. Laaj ko, mu baamtuwaat lam leen waxoon, ne wallahi axadahu tairun fi sama. Ñu ne futti leen ko, amaana denc na ko ci biir awraam. Tabarakallahu, nee na fa fattashuuni wa anzalu malabisi wa fattashu qubuli wa duburi. Mu ne dindi nañ sama yére, nee na visité ma, def ma yaramu neen, nee na ba sama awray biir sax mu ngi doon feeñ. Seet na ma ci kanam, seet ma ci gannaaw, ba mujj naa sax am kersa, daa di bóof ak sama ñaari oom ngir muure sama yaram, ma suturaale sama yaram, jël samay loxo def ci sama ween, nee na sukk ngir ñu bañ a gis sama kanam ak sama gannaaw. Foofu nag jooy naa, ndax yëg naa ne tumuranke na, yëg naa ne bu fi samay mbokk nekkoon daañu ma défendre, lii duñ ma ko def mukk di ma doye dal, tooñ gu réy gi duñ ma ko tooñ. Waaye xam ne rafle naa ay mbokk, rafle naa famille, doye dina aw ma doole ci ñoom, looloo tax ñu toroxalee ma nii. Mbokk yi, ku ne xam na ne këru borom barke yi ñaare bu fa amee lu fa réer wala ñu sàcc fa dara, li ci ëpp mbindaan yi lañuy tuumaal, ndax léegi jaam amatul, waaye mbindaan moo xaw a taxaw taxawaayu jaam. Càcc gu bari ci kër mbindaan ya leen koy jiiñ, amaana borom barke yi sax mën nañ ko def. Wala itam njuumte am, nga denc denc boo xam ne xamuloo ko, fàtte nga fa nga dencoon, nga faf jiiñ sa mbindaan ne moo la sàcc. Mu mel ni jar na teey, jar na bàyyi xel, ndax néew na doole rekk amuli mbokk tax nga tooñ ko ci jiiñ ko loo xam ne defu ko. Bari na ñoo xam ne erreur bi dugg nañu ci. Kon Ummu Mihjan toroxal nañ ko, summi nañu ay yéreem, tabaarakallaahu, visité nañ ko, waaye fekkuñ ci moom dara. Moom itam am na lu ko naqari, waaye amul fu mu ko jooyee. Foofu nag tàllal na loxoom jëmi ko ko asamaan, daldi tawat Yàlla li ñu ko def ci pencu Makka. Nee na foofu nag, doonte dugguma woon ci lislaam, fàtte naa seen xërëm ya, fàtte naa seen yàlla ya, mu mel ni sama xel daf ne yar ci Yàlla mi nga xam ne moo ma bind. Ma daldi koy ñaan ne ko: allahumma innaka taalamu ma fiya min ad-daaf. Yow Yàlla, xam nga li nekk ci man ci doye di fii ak lii ñu ma def, kon nag maa ngi lay tawat di la ñaan. Mu yëkkati ñaari loxoom nag jëme ko kaw asamaan. Tabarakallahu, bi ñu ko fuyotee, summi ko, raflel ko, Tabarakallahu, mu di ak tooñ gu rëy goo xam ne tooñ nañ ko ko. Aha, arawha kaamilan, maanaam bu fekkonte ne sol na silib sax, ñu ne silib ba dindi nanu ko. Aha, mu di ak tooñ goo xam ne nit ku ne war na ko moytu, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne daawatul mazlumi mustajaba, maanaam ku ñu tooñ bu ñaanee Yàlla day nangu ñaanam. Moo tax inna Allaha yaqbalu daawata almazlumi wa in kaana min kaafir. Yàlla dana nangu ñaanu ku ñu tooñ, doonte sax ki nga tooñ gëmul Yàlla, waaye su waxee ne yal na la nangam dal, loola mu ñaan, tabarakallahu, fokk mu dal la. Foofa la yéeféer di ñaane Yàlla, Yàlla nangu ko. Waaw, moo tax ñu ne daawatul mazlumi laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Ñaanu ku ñu tooñ dafay dem directement ci Yàlla, amul dara lu ko mën a baare ba du yegg ci Yàlla, ak ku mën a ñaan ñaan gi, donte ab yéeféer la. Moo tax moom Ummu Mihjan nee na bi ñu ko defee lii, nee na te mënuta wéeru ci keneen ku dul Yàlla pour mu fajal ko, ndax amul keneen, amul mbokk, amul dara. Mu daldi ñaan ñaanam gu rëy ga ne: allahuma innaka taalamu ma bi min daafin fansurni. Allahuma, yow buur, innaka, wér na ni ki yow, taalamu, yow rek yaa xam, ma bi, li may jànkuwanteel, min daafin, nee na ci ñàkk doole ba tax ñu may pamte pamte, di ma tooñ ba rafleel ma, summi ma, toroxal ma. Kon nag fansurni, Yàlla nga ma dimbali, Yàlla nga ma jàppale. Ñaan googu ba mu ko ñaanee ci barab bi, ci saasi, lu jiitu muy wàccee loxoom, lanu seen picc ma nga xamante ni moo këfoon écharpe boobu, yóbbu ko ba mu ba loolu moo waraloon coow li. Ñu gis picc ma daal di dellu siwaat. Ba mu dellusee ba tiim leen, fa anzalatil wishaaxa, mu daal di leen sànni, tabarakallahu, écharpe bi nga xamante ni këfoon na ko ci ñoom. Ci saasi kon la Yàlla nangu ñaanu Ummu Mihjan, tabarakallahu. Léegi ñoom ñépp nag ñu gis ne lam leen waxoon ba tax ñu koy ree, te mooy lim leen waxoon ne picc moo fi jaar këf ko, maa ci teg sama bët, maa ko gis. Ñu koy ree, foog ne li mu wax du dëgg. Picc moomu la Yàlla delloosi, mu waddal écharpe bi ci seen kanam. Ñu daldi rus ñoom ñépp nag, ndax ndaw si yàgg na ak ñoom, mësuñu ko xamee sàcc, mësuñu ko xamee njubadi, ba ñu xëy goreel ko. Kon bu fekkee lii gaar si na leen, waroon nañu dawal seen xel ci temps bu yàgg bi ñu def ak moom. Te kóllëre tax na sax biñ ko goreelee mënu leen a bàyyi dem, mu bëgg a continuer ak ñoom ba ñu denc ko, mu dee ci seen kanam. Wante ñu toroxalee ko lii ci natt bu tuutee nii. Ñu daldi sëgg, njett seen ndoos, rus ñoom ñépp. Tabarakallahu, commencé di ko baalu. Mu ne: lu ngeen may baalu gannaaw ba ngeen ma toroxale ci kanamu ñépp, ci objet boo xam ne du dara? Yàlla jox na leen teraanga gu ko ëpp. Ma yàgg ak yéen ba fa fàtte naa sama famille, amatuma benn famille bu dul yéen. Ngeen xëy toroxal ma nii. Kon nag man gisuma lu dul tàqalikoo ak yéen. Kon bayni wa baynakum al mufaaraqa. Maa ngi leen di ñaan rek, gor fuñ ko toroxalee xajatu fa.
Kon nag mënatuma dëkk ak yéen, lu mu metti metti maa ngi seeti feneen fu ma dëkk. Ca la gàddaayee Makka moom Ummu Mihjan, daldi am chance nag dem ci dëkk bu ñuy wax Madinatul Munawwara. Jamono booba nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nga fa. Ba mu ñëwee, jikko yonent bi doy ko, mu gis ne jaamukatu xërëm yi yàgg nañoo jaamu xërëm, waaye jëlewuñ ca benn jikko. Dafa tax ñu gën a bon, gën a ñàkk civilisé, gën a soxor, gën a dof. Mu gis ne jullit ñi, gis na ci ñoom yërmande, gis na ci ñoom mbaax, gis na ci ñoom daal mbooleem jikko yu rafet yi. Mu daal di ñëw jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di dugg ci lislaam, daal di tuub. Bi mu tuubee nag, mu am lu mu ñaan Seydina Muhammad. Mu ñaan ko ne ko: man daal sama bëgg-bëgg dafa nekk ci jàkka. Su ma sañoon sa jàkka ji ma la koy baleel ba mu set, di la ko di ci def parfum, di ko cuuraay ba mu xeeñ. Tabaarakallaahu, moo tax bëgguma sori jàkka ji. Su ma sañoon nga wutal ma néeg bu jege jàkka ji, su ko defee waxtu wu ne ma mën di yittewoo cetuk jàkka ji. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy tabaxal néeg bu ndaw boo xam ne toiture ba sax taxu ko woon a gudd. Tabarakallahu, mu xaw a dend ak néegu soxnaam yi, nga xam ne waxtu wu ne dana mën a jekku jàkk ji, di ko bale ba mu set, di ko gët. Tabarakallahu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di bàyyi xel ndaw si ci liggéey bu am solo bi nga xam ne taxawee na ko ci jàkk ji. Jamono boobu nag jigéen ñi daan nañu ñëw ci suñu yaay Aïcha di jàng ci seen diine. Mu bokkoon ca jigéen ñi daan ñëw di jël ci leçon ci suñu yaay ju tedd jooj di Sayyidatuna Aïcha, nga xam ne moom la yonent bi waxoon ne seen genn wàllu diine ma ngeen koy jële ci soxna su xonq sile. Mu jege woon suñu yaay Aïcha ci bëgg xam-xam, tabarakallahu lool, di bëri nag lu muy toog ak suñu yaay Aïcha bis bu ne, ba loola mayoon na ko mu mën di ziyaara yonent bi saa su ne, ndax saa bu mësaana ñëw ci néegu suñu yaay Aïcha daan na am chance fekk fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon jigéen a ngi joo xam ne jigéen ju ñuul la, joo xamante ni amuli mbokk màkk, jaam la fi woon, waaye mu jug dundam amoon na chance wu dëkk ak yonent bi ci jàkka ji, amoon na chance di ko gis bis bu ne, rawatina jege gu mu jege woon soxna si di suñu yaay Aïcha. Wante saa bu masaana toog ak sayyidatuna Aïcha, moo xam jataayu xam-xam la, moo xam jataayu wettiliku la ci waxtaan, bu ñu masaana toog, saa bu ñuy tàqalikoo daan na way benn way bu ndaw tàggoo ko suñu yaay Aïcha. Way bi nag moo di: wa yawmal wishaaxi min taajibi rabbina, ala innahu min baldati lkufri anjaani. Wa yawmal wishaaxi min taajibi rabbina, ala innahu min baldati lkufri anjaani. Maanaam wa yawmal wishaaxi, bisu écharpe ba, min taajibi rabbina, bokk na ci suñu kéemtaani sama boroom, ndax ala innahu, nee na boo yëgul ma yëgal la ni bis boobu anjaani mooma musal min baldatil kufri, ci réewu kéeféer ya, réewu yéeféer ya.
Wante loolu dafa am lu muy signifier, te fokk mu tekkil ko suñu yaay Aïcha, ndax lu mu yëg la ci xolam di ko tàqamtiku, di jaar-jaar boo xam ne jaar na ci. Saa bu ko waxee dem, suñu yaay Aïcha du ko laaj dara. Ba bis nag mu toog ak suñu yaay Aïcha bay dem rek, daal di koy tàggu, daal di wax baat bi: wa yawma alwishaaxi min taajibi rabbina, ala innahu min diyaari lkufri najjaani, wala boog ala innahu min baldati lkufri anjaani. Suñu yaay Aïcha daal di koy laaj ne ko: yaa Umma Mihjan? Mu ne ko: labbayk. Mu ne ko: bayit bi may faral di dégg ci yow nga koy wax lu bari, lu ko waral? Dama bëgg nga tekkil ma way wi nga xam ne bis bu ne yaa ngi koy way. Mu daal di koy tekkil nag way wi, ne ko: dama koy sant sama boroom. Mu ne écharpe boobu taxoon ñu toroxal ma ca Makka, summi ma, toroxal ma, tabaarakallaahu, metti woon na lool ci man. Wante nag bu ma Yàlla jaaralewul woon foofu ci nattu boobu, kon duma mucc ci nekkub yéeféer, ndax kon ba léegi maa nga Makka. Wante booba Yàlla daf ma bëgg a jaarale foofu ngir ma mën a bàyyi famille boobu, te su ma leen bàyyee ci lay mën a dajeek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mën ko jege, ba sax mën a jege soxnaam mu nekk sama xarit. Mu ne looloo tax toujours ma wax bayit bi ngir sante ko sama borom. Jigéen ju tedd ji di Ummu Mihjan, nga xam ne liggéey bu rëy la taxaw woon ci lislaam, taxoon Yàlla xam ko, malaul a'la xam ko, mu nekk ku ñu réere ci kaw suuf dara jaam. Te loolu mu doon defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te moo di baleel ko jàkka ji, taxoon na Yàlla sopp ko, malaaka yi sopp ko. Li ko waa suuf di réere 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 yépp, ku ñu xam la ca kaw, ku yonent bi bàyyi xel la. Bàyyi xel googu nag moom leen di wax ci kanam. Kon mën nañu wax ne am na ci nit ñi ñoo xam ne majhuluuna fil ardi waaye maarufuuna fi sama. Mu mel ni histoire soxna si nag ñëw na ci Buxaari ak Muslim. Abi Hurayrata radiallahu taala anhu moo solo xadis bi, ne amoon na jigéen ju ñuul joo xam ne moo daan bale jàkkay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni xadis bi Muslim génne na ko ak Buxaari. Kon xadis la boo xam ne muttafaqun alayhi. Abi Hurayrata radiallahu anhu moo ko solo. Ñu ne amoon na jaam bu ñuul bu jigéen, am na sax ñu wax góor, waaye li ëpp daal moo di ne jigéen la. Am na ñu ne turam ñëwul, waaye am na ñu wax ne donte turam ñëwul itam, histoire bind na ne Ummu Mihjan la tudd. Tabarakallahu, faaraqat qawmaha wa haajarat ila al madina. Tàqalikoo naag ña ko moomoon ca Màkka gannaaw bañ ko goreele, mu gàddaay dem Madinatul Munawwara. Fa kaanat taqummul masjid. Léegi rôlam ak liggéeyam ci Madinatul Munawwara mooy tandifu masjidi nabii sallallahu alayhi wa sallam, maanaam setal di bale jàkkay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla dogal mu nekk ci liggéey boobu gën jaarafeti anam, waxtu du ko raw, Ba noppi itam mu boole ko di jël bind ci suñ yaay Aïcha, ba loola mayoon ko gis yonent bi yomb ko. Tabarakallahu, soxna su tedd soosu nga xam ne mag Medina yépp xame nañ ko bëgg xam-xam, xame nañ ko bëgg yonent bi ak bëgg ahlu bayti rasul, jege woon lool suñu yaay Aïcha. Tabarakallahu, daawul manqué benn julli ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, booleeg liggéey bu rëy bi nga xamante ni taxawee na ko ci setal jàkka. Moo tax mbokk yi, jàkka néegu Yàlla la. Fu ñu koy tabaxee, bu ci sa dërëm mënee dem na ca dem, bu ci sa ñaq mënee dem na ca dem. Tabarakallahu, bu fekkee yooyu yëpp amuloo ko, foo déggee ne ñu ngay set setal ca jàkka ja, demal, ndax tiyaabu bu rëy nga ca, yiw bu rëy nga ca. Lool nag pour nga xam ko, topp ma ci dund soxna su tedd si di Ummu Mihjan. Noonu la continuer ak yonent bi. Gannaaw julli gu ne, tabarakallahu, dana taxawe lépp loo xam ne moo jëm ci cetuk jàkka ji, ba marqué ca empreinte am ca loola. Yonent bi gërëm ko ca lool, mu neex xolu yonent bi lool, waaye mu ngi ne patt rek, waxu ko ca dara. Ba bis soxna si génn àdduna ci guddi, gannaaw feebar bu gàtt bu ko dal, saxaaba yi daal di koy denc. Bi ñu ko dencee ci guddi gi, yëgaluñu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tabarakallahu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi fajar gi jotee mu jóg julli ñaari rakka fajaram. Tabarakallahu, jiite nit ñi ci jàkka ji julli suba. Ba mu noppee mu nemmeeku ne gisul soxna si def la mu daan def, mu daldi koy laaj ne: ayna sawda, ayna sawda, ana soxna su ñuul si ma daan gis file? Tabarakallahu, ñu xamal ko ne ko génn na àdduna bi ci guddi, ba daanaka daal defar nanu ko ba denc ko. Yonent bi mer mer goo xamante ni saxaaba yi musuñu ko xam ci moom, ngir naqarlu li ñu denc ndaw si te waxuñu ko ko, ndax ni ndaw si amee solo ci moom ak ni mu ko bàyyee woon xel. Mbokk yi, li ngay jànge foofu moo di ndeke deru nit ki ci nitu Yàlla du tuuti mukk. Kon amul benn nitu Yàlla boo xam ne dana xeeb nit ki ngir askan wa mu bokk, wala ngir der ba nga xamante ni Yàlla jox na ko ko, maanaam kii dafa ñuul wala dafa weex. Kon bu fekkoon loolu la, yonent bi du bàyyi xel mukk soxna si ba di ko laaj. Bi ci des itam, métier bu xeebu ba yegg ci bale, nga xam ne lan mooy sa métier, nga ne bale mbedd mi, rawatina bale jàkka ji. La métier ma di xeebu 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 yépp, ndeke nitu Yàlla warul xool nit ci métier ba tax mu koy xeeb. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeebul benn yoon ndaw si ci deram, xeebu ko ci métier, xeebu ko itam ci tumranke gu mu tumranke.
Xanaa kay da ko naw. Lan la ko nawee? Mooy pas-pas bi nekk ci moom, gëm Yàlla gi nekk ci moom, mbaax gi nekk ci moom, yiw gi nekk ci moom, tedd nga gi nekk ci moom. Ba mu ngéeju woon moom yonent bi, xalaat ne ndaw si bu génnee àdduna moom moo ko war a taxawe, jullee ko, denc ko, suul ko. Faf ndaw si génn àdduna, yëgaluñ ko ko, denc ko gannaawam ngir ne dañ ko bañoon a déranger, ndax dañu ne ndaw si dara jaam àggul ci ñuy yee yonent bi pour mu taxawee ko, jullee ko. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci aadaam moom ak i saxaabaam, moo di ne saxaaba yi ku ci génn àdduna moo lay taxawu, ñu sang la, mu jullee la, gunge la ba ca sëg ya, mu denc la, soog a wëlbatiku ñëw jàll la say mbokk. Loolu moo mas a nekk dundam. Loolo nag da caa yemale woon baadoo la ak boroom alal, képp ku di njabootam ak loo suufe suufe maqaama, kóllëre googu yonent bi daf ko fasante woon ak yow di ko jëfe. Moo tax soxna si bi ko lii dalee ñu denc ko te yëgaluñ ko ko, daf ko metti lool, ba faf sax daf ca mer, mer moo xam ne saxaaba yi mujj nañu jaaxle ne sang bi de mësuñu koo gis mu mer mer gu mel nii. Mu daldi leen wax ne leen: tegtal leen ma fi bàmmeelam bi nekk. Waaw, wan leen ma fi ngeen ko suul, dulluni ala qabriha. Ñu daldi koy wan ci saasi gannaaw ba mu jullee fajar ba noppi ak ñoom fa ñu denc soxna si. Mu ñëw ba ca sëg ya, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dox ak tànkam ba yegg ca sëg ya, mu daldi taxaw jullee ndaw si ci bàmmeelam. Ba mu ko jullee ba noppi, mu ne: inna hadihi alqubura mamlu'atun zulmatan ala ahliha wa inna Allaha azza wa jalla yunawwiruha lahum bi salaati alayhim. Mu ne inna hadihi alqubura, maa ngi leen di yëgal ne bàmmeel yii mamlu'atun zulmatan, dafa fees dell ak lëndëm, ala ahliha, ci ñi fi tëdd. Yonent bi nee na sëg yii ñu suul ndaw si, lëndëm kese moo fi nekk. Kon daanaka ku texe nekkul woon ci sëg ya. Waaye wa inna Allaha azza wa jalla, wér na ni Yàlla mi nga xam ne moo màgg te rëy, yunawwiruha, dana leeral bàmmeel yi, dana ne leeral sëg yi, lahum, di leen ñeel. Lu mu koy leerale? Bi salaati alayhim, ci ñaan gi ma taxaw ñaanal soxna si fi tëdd. Loolu dana tax kuñ doon mbugal ci bàmmeel bi, ci sëg yi, kenn dootul la mbugalati ba keroog àdduna di tukki, ba keroog ñuy taxaw ci suñu kanamu boroom. Sëg yi moom leera fiy nekk ba keroog yowmal xiyaam. Ci barke kan? Ci barke soxna si nga xamante ni mooy Ummu Mihjan, ci gërëm gu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm. Kon tabarakallahu, yal nañu Yàlla fayal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom dong mooy royuwaay, moom dong leen war a xool, moom dong leen war a topp, ndax ay jikkoom rafet na. Mësul woon a xeeb benn taalubeem ngir néew dooleem, mësu ko woon a xeeb ngir tumurankeem ak ñàkk askanam, mësuta xeeb benn taalubeem tabarakallahu wala benn saxaabaam ngir ne dafa ñuul wala dafa am beneen melokaan. Daf leen boole woon ñoom ñépp rek, yemale, jàppale ni jullit, kenn ku ci nekk mu yéene la la mu yéene boppam. Kon kooku moo di Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci jigéen ju baax ji nga xamante ni dañu ko tooñ, ñamu nekkaloon yàgg ak ñoom lool, kóllëre dox seen diggante ba mu faf jàppalee ni mbokk, wante gis na ni duñu boroomi jikko. Ba mu leen gàddaayee ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi moo ko gënaloon lépp. Tabarakallahu, la mu fekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo di ak mbaax. Yonent bi uuf ko ci wàll gépp. Tabarakallahu, ba mu génn àdduna ci kanamam, mu taxawee ko taxawaay bu rafet. Te xam naa ne bu fekkonte ne ba mu génnee àdduna wax nañ ko, kon mbir mi sax dana gën a baax. Wante rek li lay wan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni saxaaba, maanaam ni saxaabaam yi meloon ci moom, fam leen tegoon ak nim leen nawloo, doonte yemuy ay daraja, nam leen nawloo, nga xamante ni moom xoolul kii dafa ñàkk wala dafa am, ci famille bu bëri alal la bokk wala bokkul ci famille bu bëri alal, dafa tumurànke wala tumurankewul, daf leen jàppe woon rek ngir Yàlla, ànd ak ñoom ngir Yàlla. Loola waral mu mer lool ba ñu dencee soppeem bi, tabarakallahu, te yëgu ko. Mu dabaatal nag jullee ga ci dem ba ci bàmmeelam jullee ko fa. Waxuma la dara sax, wante ñañu doon bugal ca sëg ya faf nanu, kenn bugalatu leen ci barke soxna su baax si tëdd ca sëg ya. Kon kooku moo di Umu Mihjan. Mécc bi ko yonent bi bëggee woon du dara lu dul yittewoo jàkk, di ko bale, di ko setal. Tabaarakallaahu. Kon nag ku Yàlla may nga mën di defal loolu jàkka, boo ko defee itam, yal na Yàlla yéegal sa jëf ci jigéen ju tedd ji di Ummu Mihjan. Kon kooku moo di Ummu Mihjan, moom leen leen indiloon. Seen mbokk, seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao doo leen ko defal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.